أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey ñëw tey suñu 55eelu bind ci firib Laxdari. Ñu ngi toll ñu sib ci julli, fi borom téere bi di waxee ni: waqtiraanu rijlayhi wa jaclu dirhamin aw gayrihi fi famihi, wa kadalika kullu ma yushawwisuhu fi jaybihi aw kummihi aw ala zahrihi, wa tafakkuru fi umuuri dunya wa kullu ma yushghiluhu an alxushuuci fi salaati. Waqtiraanu rijlayhi wa jaclu dirhamin aw gayrihi fi famihi, wa kadalika kullu ma yushawwisuhu fi jaybihi aw kummihi aw ala zahrihi, wa tafakkuru fi umuuri dunya wa kullu ma yushghiluhu an alxushuuci fi salaati. Mu ni borom téere ba léegi bokk na ci ñu sib ci julli iqtiraanu rijlayhi, moom mooy mu lënkale ñaari tànk yi. Kiy julli daal di jël ñaari tànkam yi, daal leen boole, lënkale leen, dégg, mu boole leen, daal leen lënkale comme ku taxawee benn tànk wala comme kuñ tënk ñaari tànkam, dégg. Loolu dañ koo sib ci julli. Dañu bëgg tànk bu nekk daal taxaw taxawaay foofu mu war a taxaw. Wa jaalu dirhamin, ak def dara, def dërëm, aw xayrihi, wala leneen nekkul dërëm, moo xam kayit la wala buum la wala lu muntoon, mu def ko fii fami ci gémmiñam. Ngay julli daal di sax dara ci sa gémmiñ, moo xam xaalis la wala kayit la wala en tout cas nga am loo sax ci sa gémmiñ ci booy julli rek, loolu dañ koo sib. Ndég su fekkee nekk loo xam ne day yàq jàng bi, a fekkee lu yàq jàng moom dañ la koo tere sax magum sib. Dégg wa kadalika, ni ki noonu tamit, kullu ma yushawwisuhu, lépp loo xamante ni daf koy jax-jaxal, xamante ni mën naa yóbbu xel mi, mu jël ko daal def loolu fii, noo xam fii jaybihi la, ci poosam la, wala kummi loxo mbubb la, wala sax da koo yenu ci ginnaaw. Ngay julli daal di jël daal loo xamante ni booy julli mën na laa jax-jaxal, mën naa yóbbu sa xel, nga jël loolu daa koy def sa loxo mbubb, comme sa loxo mbubb fekkoon sa loxo comme borom loxo mbubb yu rëy xamante ni mën naa jent dara, wala nga jël loolu daal koy def sa poos, xamante ni bu yëngatu comme portable xamante ni bu sonee mën na laa jax-jaxal, wala nga yenn ko sa ginnaaw, moo xam daa am loo teg sa ginnaaw comme ça yooyu am na loo si def te loolu lu mu yëngatu wala lu mu kii mën naa yóbbu sa xel ci booy julli, loolu dañ koo sib. Kon booy julli di def sa poos wala sa loxo mbubb wala nga yenu loo xamante ni tey mën na laa jax-jaxal rek, xamal ni loolu dañ koo sib. Ndax dañuy bëgg booy julli nga féex ci lépp, xamante ni ci julli gi rek moom ngay jublu. Dégg moo tax mu ni loolu moo tax kon ñu bëgg téléphone booy julli soo ko mënee def silence wala nga def ko noo xamante ni du la jax-jaxal, moom moo gën. Mu ni loolu tax borom téere ni wa kadaalika, ni ki noonu, kullu maa yusawwisuhu, lépp loo xamante ni daf koy jax-jaxal, fii jaybihi, ci poosam, aw kummihi, wala ci loxo mbubbam, aw ala zahrihi, wala ci ginnaaw mu nekk lu muy yenu. Dégg loolu dañ koo sib ci julli. Ba léegi bokk na si yuñ sib atafakkuru, xalaat, fi umuri dunya, ci mbiru àdduna. Ngay julli di xalaat mbiru àdduna, di xalaat ba ma defee nangam, ba ma demee nangam, après nangam, su ma paree jël naa fi nangam, yooyu mbirum àdduna yi ngay julli di ci xalaat, kooku tamit dañ koo sib ci julli. Kon boo mënee fexe féex ci julli gi, yem ci wàllu mbirum Yàlla ci julli gi rek, loolu mooy li gën. Mënee fexe ba def ko, moom mooy li gën. Ba léegi bokk na ci ba léegi tamit kullu ma yushghiluhu, lépp loo xam te ne daf koy soxlaal, ani solaat ci julli, ani xushuun, ci toroxlu, fi solaat ci julli. Loolu daanaka mën nga ni ab qaayida la Loo xamante ni dafa tënk li weesu woon lépp rek daanaka, ndax lii ñu fi jot a lim sa bañ commencé bind ba léegi lépp, wax ju mujj ji tënkaat na leen. Wax ju mujj mooy lan? Mooy dañu ne daal lépp loo xamante ni booy julli mën na laa tee toroxlu ci julli rek, dañ koo sib. Lépp loo xamante ni booy julli mën naa tax ba doo mën a toroxlu ci julli rek, xamal ni loolu dañ koo sib. Loolu moo tax mu ni wa kullu ma yushghiluhu, ak lépp lu koy soxlaal, anil xusuu, ci toroxlu, fi solaat, ci julli. Moo tax ñu jaaraat ci bind bi. Li ñu sib ci julli mu ni moom mooy lënkale ñaari tànk, def dara ci gémmiñ, mooy nga sax dara ci gémmiñ, waaye tax lépp loo xamante ni daf lay jax-jaxal ci julli, nga def ko ci sa poos, wala nga def ko ci sa loxo mbubb, wala nga yenu ko ci sa ginnaaw, wala ngay xalaat mbirum àdduna, wala lépp loo xamante ni daal mën na laa soxlaal ba ci julli ba doo mën a toroxlu rek, dañ koo sib. Ñuy sib, comme ni ko waxee, 10 mbir la ci borom téere bi lim. Waaw, moo tax mu ni waqtiraanu rijlayhi, ak lënkale ñaari tànk yi, wa jaalu dirhamin, ak def dara, aw xayrihi, wa leneen, fii fami, ci gémmiñam, mooy nga sax dara sa gémmiñ. Wa kullu ma wa kadalika, niki noonu, kullu ma yushawwisuhu, lépp lu koy jax-jaxal, fii jaybihi, ci poosam, aw kummihi, wala loxo mbubbam, aw ala zahri, wala ci ginnaaw. Wa tafakkuru, ak xalaat, fii umuuri dunya, ci mbiru àdduna. Wa kullu ma yushxiluhu, ak lépp lu koy soxlaal, anil xushuu'i, ci toroxlu, fi solaat, ci julli. Ñu kon ñu yem foofu, insha Allahu rabbi, ba beneen yoon, insha Allahu rabbi.